Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokki internetu Setsima TV, dal leen ak jàmm fii ci Setsima TV. Mbokk, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar saa su nekk. Seen mbégte suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen mbokki internet yi saa su nekk. Lépp li nga xamante ne bii xibaar la wala li nga xamante ne bii moom moo di actualité, dañ leen koy indil ba mu mat sëkk. Mbokk yi, tey nag ñu daal di ñëw ak yéen ci li nga xamante ne bii moom moo xew actuellement ci Sénégal, muy violation conjugale bi nga xamante ne bii ñu koy faral di dégg fii ci Sénégal. Mu nekk nag lu yàgg loolee, lu nekk li nga xamante ne bii phénomène la bi nga xamante ne dafay faral di dem di ñëw. Mbokk yi, loolee nag nga mu nekk violation conjugale boobu noonu, xale jigéen ñi ñu si bëri di ko xeex ba am sax ak keneen nag nga xamante ni bii moom itam daf ko daal di dal. Mbokk yi, dinañ ci ñëw léegi. Mbokki internet yi, ba tey daal ci biir loolu, bu ñu ñëwaatee tuuti en arrière, ki nga xamante ni bii tey moom moo di Dieynaba, moom mi nga xamante ni bi jëkkëram ji nga xamante moom moo di Alioune Badara Mbacké moom moo ko dóoroon ba sax nag mu daal di jël ay jafe-jafe sax nag ba sax mu def tour ci internet bi, ba ay mbokkam sax génn di wax. Mu nekk li nga xamante ne bi phénomène la bi nga xamante ni dégg nañ ko bu baax a baax. Mbir ya nag ma ngi woy di avancer, ndax ki nga xamante ni bi tey moom moo di yaayam wax na, ki nga xamante ni moom moo di ay mbokkam tamit wax na. Waaye nag liñ ci gën a ràññee mooy magam bu góor bi nga xamante ni moom ma nga ñuy xamal ne problème ba kat yàgg naa am, waaye ki nga xamante ni bi moom moo di Alioune Badara moom saa su nekk rek dafa daan dóor ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba. Loolu la ñu xamal ca live ba nga xamante ni bi Rox ma ko doon def. Ci biir loolu nag moom sax nee na moom daan na jóge fii dem fi nga xamante ni moom moo di Tamba lijjanti li nga xam ne moom moo di problème. Waaye nag am na benn jour ba nga xamante ni bi ki nga xamante ne bi moom moo di Alioune Badara dafa dóor ki rakkam ji nga xam moom moo di Dieynaba ba mu jógee fii dem Tamba, moom itam daal di dóor ki nga xamante ni moom moo di Alioune Badara ba sax mu mujjee indi ay coow yu bëri. Waaye moom sax mag ñi xamal naan yàgg naa dégg histoire yi, mais mënu woon jël benn risque pour wax rakkam mu génn ci sëy bi, ndax bu boobaa dañuy wax naan moom moo yàq li nga xamante ne moom moo di sëyu rakkam. Mbokk yi, ci biir loolu ñu ñëw ba tey ci ki nga xamante ni moom moo di Alioune Badara Mbacké mi nga xamante ne bi moom itam boobee ba tey coowan ko topp. Moom may sax ca live ba nga xamante ni moom la Biggi doon def, moom itam ña ngi ko ca dégg muy expliquer la nga xamante ni bi moom la problème bi demee. Waaye nag moom weddi na bu baax, nee na nag moom mësula dóor ki nga xamante ni bii moom moo di soxnaam soosee di Dieynaba. Mu mel ni nag mbir yi nekk na mbir bu doy waar. Moom sax mag ñuy xamal ne ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba sax moom dafa daal di tarxiis boppam, daal di dal ci bopp bi, mu daal di boppam daal di dal ci lal bi, mu daal di def li nga xamante ni moom moo di ay photo ak ay vidéo daal di koy denc, ndax nag bés bi la doon xaar pour publier li nga xamante ni moom moo di photo yeeg vidéo yi pour jaxase koog ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi. Mbokk yi, mu nekk phénomène bi nga xamante ni bi faral nañ koy gis fii ci Sénégal, ba sax ñenn jigéen ñi sax ñoom ña ngay révolté wu di joxe li nga xamante ni bi moom moo di seen appréciation. Ñoom itam nee nañ dóor jigéen dafay war a jeex fii ci Sénégal, ba sax boobee ba tey ña ngay statut di wax na ki nga xamante ni bi moom moo di Dieynaba nañu ko may jàmm bu dellu ci ay njabootam gannaaw ba ñu ko téye moom itam. Mbokk yi, phénomène boobee nag ba tey mi ngi daw, mi ngi woy di lëmbe li nga xamante ne bii moom moo di internet bi. Ci biir loolu ñenn ci jigéen ñi ñu mel ni yenn influenceurs yi ñoom itam daal di jël seen initiative di wane ne dóor jigéen baaxul fii ci Sénégal. Mu mel ni ki nga xamante ne moom moo di Fat Ndiaye, moom itam ñu gis ko mu def ay challenge yi nga xamante ni bii challenge yi dafay wane ne ay message yu nga xamante ni moom lay jàllale fii nga xamante ni bii tey moom moo di ci Sénégal, ci dóor jigéen gi nga xamante ni dañu koy faral di dégg ci yenn lieux yi. Mu mel ni yenn jigéen ñi commencé révolté wu. Moom Fane Ndiaye nag la moo tax nag mu daal di def lool, ndaxte nag moom nee na li ki nga xamante ne moom moo di Dieynaba dafa am xolu yërmande ci moom, te tam bu ñu ko defoon ki nga xamante ne moom moo di sëram du ko neex. Moo tax mu daal di jël jàppale ko, ndax ku nekk moyen yi nga am ci ngay jàppale nit ki. Moom nag amul lu dul TikTokam bi ak challenge am bi ci lay jàppale ki nga xamante ne bi moom moo di Dieynaba ba ñu bàyyi ko mu dellu ci njabootam. Waaye tamit nag dóor jigéen daal di fiy jeex fii ci Sénégal. Moom daal loolu la ñu xamal moom Fat Ndiaye. Moom nag maa ngay sàkku nag képp ki nga xamante ni bii moom moo di influenceur nga wala nga nekk tiktoker, na nga wéy di def li nga xamante ni moom moo di vidéo violence conjugale bi nga xamante ni bi tey moom moo xew fii ci Sénégal, ndax kat ñu daal di bàyyi di dóor ñenn ñi. Moom sax maa ngi ñuy xamal ne ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba moom moo feeñ rek de, waaye Ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund loolee moom bëri na trop fii ci Sénégal, te ndes tuuti rek di ngeen gis am na dina am ñeneen ñi nga xamante ne dinañ révolté wu, ndax Dieynaba mi nga xamante ni moom wax na li nga xamante ni bi moom moo di problème am. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek, loolee nekk li nga xamante ne moom moo di phénomène bu doy waar bi nga xamante ne sénégalais yees yi dañ koy faral di dund fii ci Sénégal. Mbokk yi, bu ñëwaatee ci nga xamante ne moom moo di Alioune Badara Mbacké, moom nag tey lañu ko daal di téye pour mu nag wax li nga xamante ni bi tey moom la jotee ak soxna si ba daal di koy dóor dóor yi nga xamante ni bi tey photo yi ak li nga xamante ne moom moo di vidéo yi tas na fii ci Sénégal ba ñëpp di ko waxtaanee, ñenn ñi di ko ŋawte ŋawte. Mbokk yi, mu nekkoon li nga xamante ne bi tey moom moo di liñ leen indil tey ci vidéo bi nga xamante ne bi Fat Ndiaye moom ci boppam moom moo jël ay initiative am daal di koy def, ànd seek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay xaritam ak ay doomu ndeyam ba ngir xeex li nga xamante ne bi moom moo di violation conjugale. Bu ñu ko waxee mooy wàllum dóor gi nga xamante ne bi ni ngi koy dóor jigéen ñi fii ci Sénégal, waaye tamit nag fële ca bitim réew. Mu mel ni tey Fat Ndiaye jàllale na ay message yi nga xamante ne bi képp ki nga xamante ne yaa ngi doon dund loolee te mënoo ko woon a wax, moom ki nga xamante ne moom moo di Fat Ndiaye di influenceuse di tiktokeuse, moom maa ngi la koy jàllaleel bu baax a baax. Gannaaw loolu ba ñu jógee ci Fat Ndiaye, mu mel ni tamit am na yeneen influenceuse ku ci mel ni Fat Aïdara, moom itam ma ngay pare la nga xamante ni moom moo di challenge bi nga xamante ni bi moom moo di dóor jigéen na jeex fii ci Sénégal. Moom itam nag la waral loolu, maa ngi ñuy xamal ne ki nga xamante ni moom moo di Dieynaba, képp koo xamante ne bi jigéen nga, da nga ko war a teg loxo, waaye tamit nag da nga ko war a jàppale bu baax a baax a baax, ndax kat ni ñu ko def ba mu wër àdduna, bu ñu ci jógul bu baax a baax, dina am yeneen jigéen yoo xamante ne bi dinañ leen ko def fii ci Sénégal. Mu mel ni ñoom itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo di influenceuses yi, ñoom saa su nekk ña ngay xool naka lañ def ba jàppale seen moroomu jigéen ñi ci li nga xamante ne bi moom la ñu am muy seen TikTok bi. Mu nekk tamit initiative bi nga xamante ni ñenn ci jigéen ñi rafetlu nañ ko bu baax a baax, ndax ña nga naan dóor jigéen war na jeex fii ci Sénégal, waaye tamit nag war na jeex ci jigéen bi nga xamante ne bi mi ngi ci kaw suuf, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy sëy. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek, nee nañ leen seen mbégte suñu bànneex, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Lépp li nga xamante ne bi actualité la fii ci Setsima TV, dañ leen koy indil bu baax a baax a baax a baax. Fii rek lay xewee su Setsima TV. Encore une fois, di leen jox dig daje ba beneen yoon, waaye tamit nag di leen xamal ne leen lépp lu ngeen xam ne bëgg ngeen ko rek ci information, ne leen ko jox ba mu mat sëkk. Képp ki nga xamante ne bi aussi fekkee nga wala nga dégg li nga xamante ni war nañ cee mën a waxtaanee, boo wootee suñu numéro commercial, dinañ la ñëw fekk la fi nga nekk, ñu fas yéene waxtaan ak yow ci li nga xamante ne bi moom nga bëgg waxtaan. Mbokki internet yi, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal, di leen wax ne ba beneen yoon incha Allah. Lii rek lañ leen indi woon, xanaa rek di jàllale benn message, mooy violation conjugale jëm fee jeex fii ci Sénégal. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.